Pour ma mën a comprendre, parce que damaa réer, pour ma mën a comprendre, wax ma lan mooy histoire faydu bi, fan la jógee, fan la jaar, ñu mën a ñëw ci laajte bi, parce que boo ma tontoo du leeral. Faydu bi fan la jógee?
Waa, jugee dafay am ñaari xaaj. Dégg nga, benn bu ci njëkk mooy faydu bi ci Yàlla la jugee ko.
Dëgg la de.
Dégg nga, jamono bu nekk it ci Yàlla lay bàyyeekoo, jaar ci àqatu Mamadiya, mu jaar ci Cheikh Tidiane, mu soog a ñëw ci ki nga xam ne moo yor faydu bi ci jamono boobu. Dégg nga, kon loolu benn waxin la. Beneen waxin bi mooy xutbu zamaan bi dund. Dégg nga, exemple boo jëlee ci jamono Baye Niass, nga ne ma faydu bi ci kan la jugee ñëw ci Baye, dama la wax ne ci Abdoulaye Wuld Baaj la jugee ñëw ci Baye, maanaam ci nit ak nit.
Kon faydu baay bi kon nekkul loo xam ne comme ni ma koy déggee, ci Yàlla la jógee ñëw ci Baay, Seexu Tijaan a ko jox Baay. Kon demeewul noonu, ci Abdoulaye Wuld Haaj la jógee.
Même ci Cheikh Tidiane bu koy jox Baye, dafay am jaar-jaar ba mu egg ci Baye.
Léegi yow mën nga ma waxal jaar-jaaru faydu depuis ci Seexu Tijaan ba ci Baay? Mën nga loolu wala mënoo ko?
Waaw, mu ngi mel ni rek mën naa koo man, mën naa koo bañ a man, ndax yenentu yëpp gëm naa leen te xaw ma ñoom ñëpp kenn par kenn, waaye gëm gi daa war.
Dëgg la.
Xam naa daal ki mujjee nekk xalifa Yàlla balaay Baye Niass, loolu Baye Niass moo ma ko jàngal, mooy Abdoulaye Wuld Baye. Loolu moom xam naa ko. Xam naa it Baye Niass gannaaw moom Baye Niass, loolu xam naa ko. Ki ma tolloo it xam naa ko. Te loolu mooy sàtta nit ki jamono bi nga nekk nga xam sa borom jamono.
Yow Baye Niass moo la wax ne faydu bi ci Abdoulaye Wuld Haaj la jógee?
Waaw, loolu moom Baye Niass wax na ko.
Lan mooy preuve bi? Wax ma ko, wax ma preuve bi.
Waaw, boo demee ci bi muy marsiya Abdoulaye Wuld Baaj bi mu génnee àddina, dafa am ay wax yu bari yu mu wax foofu. Bokk na ca Abdoulaye Wuld Daaj moo doon jant waxtu woowu. Moo tax Ibou Diouf ne xamoon nañ ne ker bu jant fenkee ñaseen dana leer, maam aji ñas bana fi mbër. Léegi nag foofu Baye wax na ne manil mudiri la dal xadaraat, comme yow yaaroon directeur bi ci xadaraat yi. Léegi ay na la naa faydun yaduru maal kaasaati muxtalifa. Léegi nag ana fu ñuy jëlee koo xam ne mooy sotti faydu bi ci kaas yi di ko séddale, ndax yaa ko doon séddale. Man lil majaasi baada cheikh in xariqu man lil maarif wal asraari waa asafa. Ah, gannaaw boo fi jógee yow, macco bi lab ci Yàlla ci kan lañ jëm? Ku bëgg a xam Yàlla ci kan la jëm? Dégg nga, yow ku àgg ci Yàlla dina la jooy. Fal yëpp ci waasilun aw musrifun, wala ku bëgg a àgg ci Yàlla, aw fatan, wala ndaw moo xam ne xad aqul xujubu mahjub la. Dégg nga, aw zul xaali in waqafa, wala koo xam dafa am xaal taxaw bu taxaw ci Yàlla, wala ku bëgg a àgg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala ku bëgg a àgg ci Cheikh Tidiane, ñii ñëpp dañ la jooy. Yal na Yàlla fay ko, fay mbindeef yëpp ci moom, te jox ñu gannaawam koo xam ne mooy nekk moo koy uutu ci lii. Day nag kon moom bu fi jógee, Baye Niass moom moo ko uutu ci maqaam moom mu doon def. Moo tax ci kooku la jógee ñëw ci Baye.
Neexut ba neexut fi mu nekk nii ah.
Loolu mu ngi ci jaamia.
Géer ak yow rek laa bëgg. Yow man ma lay laaj masala nga may indil marché ya baay. Yow gërëm rek. Pape Diouf daf ma naan borom Gambia te aw ma fa sax kër. Nigéria nee nañu yow kenn xamuma. Maanaam Maodo bi mu gaañoo ak Mame El Hadj Abdoulaye Aliou Guèye ni martiale Maodo ñaari jant ya yu yow yooyu nga may indil dalil yooyu ay martial.
Waaw, marché moom.
Benn ñaareel ba. Lu ma wax nga indil ma Ibou Diouf. Ibou Diouf moom mooy kan? Importance bi nga ko jox Ibou Diouf amu ko. Man Ibou Diouf du maanaam yaasa bi du ci soble ah. Ibou Diouf moom bu ñu ko indil kenn la woon ci mbooloo mi ni ñun rek, mais ay marché nga ma fi indil ak Ibou Diouf di ma layal wax ju rëy ji. D'accord.
Yow léegi booy wax Baye mooy borom faydu bi, looy indi?
Non, man musuma gëm ne Baye mooy borom faydu.
Yow loo gëm? Kan mooy borom faydu bi?
Man dama gëm ne Cheikhu Tidiane moom faydu bi, Baye njiit la ci faydu bi. Man loolu laa mus a gëm man.
Waaw, ñun suñu waxee Baye Niass mooy borom faydu bi sax, loolu lañ ci jublu.
Waaw, man moom lii laa mus a gëm depuis ma nekkee xale ah.
Gëm-gëm. Loolu la Baye bind sax.
Waaw, man moom mën naa juum nag, waaye lii laa gëm man suma biir xol bi.
Dama parce que waxuñ faydu ñaseen.
Tey
Faydu Ibrahima laay dégg wala faydu Tijaan yi. Alright, ma gëm.
Waaw, loolu sax la bàyyi bind, bàyyi lim bind moom Cheikhu Tijaan moom faydu bi daf koy jaarale ci jamono bu ne, dafa am ci ku mu koy jaarale. Boobu la ñuy tuddee xutbu zaman.
Ok, léegi indil Maanaam wax jur, indil ma beneen dalil bu dul ay marsiya ak waxi Ibou Diouf.
Alhamdulilahi.
Indil ma beneen dalil bu ma mën a dégg boo xam ne lii daf may convaincre man ne faydu bi mu jógee ci Abdoulaye Wuldu Haaj, ci Baye la ñëw, ak li Baye am ci Abdoulaye Wuldu Haaj la jógee. Parce que man gëm naa ne am na lenn lu leen lié, mais pas li Baye am yépp mu ngi woon ci dënni Abdoulaye Wuldu Haaj bi, xaju fa, xajut ci dënnam bi.
Yàlla ko wax.
Ok, soo xamee li Baye indi ngay xam ne xajutoon ci dënni al Abdoulaye Wuldu Haaj, ndax Abdoulaye Wuldu Haaj, bala ma daane benn ci mbooloom xamut li, maanaam yow li nga xam, yow jëlee ko ci Baye, doo toog ak ku jaar ci Abdoulaye Wuldu Haaj jaarut ci Baye xam ko, mënul nekk. Foofu ngay taxaw xam ne li ci dënni Baye Niass bi mu di ko yolongaal ba mu yegg ci yow ak man mii di wax ak yow, xajutoon ci dënni ala ma Abdoulaye Wuldu Haaj. Waaye nag am na lenn lu leen lié, mais pas faydu bi ci boppam ni ko Baye yore noonu la jógee ci Abdoulaye Wuldu Haaj. Man ku ma ci indilu dalil gëwma.
Waaw, li nga wax noonu, est-ce que am na dalil li nga wax nii?
Wax naa la dalil bi, xaaral ma répété waat dalil bi. Dama la wax ne.
Dalil ak wax sa xalaat du benn de. Yow li nga wax nii sa xalaat, sa gëm-gëm nga.
Non, du suma gëm-gëm, passé naa loolu. Xaaral ma waxaat nga déglu ma pour la dernière fois. Suma dalil mooy dama leen la li bàyyi indi ci faydu, Abdoulaye Wuldu Haaj joxut ko ko. Suma dalil mooy man ñam naa ci lu bàyyi indi, tase naa ak taalibe boo xam ne digganteem ak Abdoulaye Wuldu Haaj benn nit la ca vënni man, mais la muy sàqar mi.
Taalibe bi.
Waaw.
D'accord.
Man, maanaam man maa ngi jëlee ci Papa Tidiane, Papa Tidiane Cheikh Omar Touré, Cheikh Omar Touré Baye Niass. Xam nga man ñett la. Man Cheikh Ahmed benn, Papa Tidiane ñaar, Cheikh Omar Touré ñett, Baye Niass ñeent. Kële moom kenn la, Abdoulaye Wuldu Haaj. Mais ba ñuy wax ñun ñaar lañ lekk, moom lam sàqar.
Moo dox diggante Abdoulaye Wuld Haaj.
Waa, benn nit. Benn nit mag la, góor gu mag la, mais la muy sàqar mi ak man la may sàqar mi mooy suma dalil ne man mi gën a yées ci taalibe, nga xam ne sax ñu ngi may bañal suma taalibe ne man baaxuma, la ma sàqar mi moo gën a riis la këlee sàqar mi. Suma gëm-gëm la na man awma xam-xam, yow yaay boroom xam-xam.
Loolu nag li nga wax nii, maanaam boo ko seetee, wax naa la ci tàmbali mbaa bi ne nit dana nekk taalibe ku mag te fekk xam-xamam du ci man di.
Mbaw, yaa am xam-xam, lii de waxoon nga ko.
Wax naa la ko. Man mën naa nekk taalibe Baay te du ma xam dara, ba daje ku weddi Baay Ñas, mu dóor ma, yegg ci ma dóor ma ci suuf, ndax mën na cee sukkandiku ne Baay xamul.
Nangu na, daanu naa ba xalangu.
Aywa, kon waaw, Abdoulaye Wuld Daaj, boo demee ci Rixla Gànnaar, Baay Ñas radiyallahu anhu daf ne: wa qudwati Abdul Ilahi fardun.
Balal ma ma dimbale wala soxna si, mais maa ngi lay dégg. Bu la déranger wul, damay jug rek ñëw, mais maa ngi lay dégg parce que fii dafa xat. Maa ngi lay dégg, waaw.
Abdoulaye Wuld Daaj, boo demee ci Rixla Gànnaar, Baay dafa wax ne: wa qudwati Abdul Ilahi fardun. Ki nga xam ne moo may omat, boo ko doon misaal ci zahir, ki jël laxab ko fas te buum bi di ko omat, di ko xëcc muy dem gauche ak droite, kooku mooy Abdullahi Wuldu Haaj al fardu. Jamono bi muy dund moom moo doon fardu jaamia. Man laa lahu fi sa zamani niddu, mooy ki nga xamee ne jamono bii may waxe yow amut ci morom. Fil ilmi, ci xam-xam, wala irfaani, ak xam Yàlla, maarifatu billah, fa huwal mufradu, nit la koo xam ne Yàlla daf ko wéetal, amut morom, dégg nga, moo ci tiim ñépp. Bàyyi loolu, bal misluhu baynal wara laa yuy jëdu, ku mel ne Abdoulaye Wuld Daaj ci mbindeef yi doo ko gis. Loolu nag wax la joo xam ne maanaam matale na lépp. Beneen bi ci tegu, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafa wax ne Abdoulaye Wuld Daaj moom moo ko def aarif, moo ko sóob ci yoonu sufiyanke, te sufiyanke buñ ko waxee mooy aarif, suufi moom mooy aarif. Abdoulaye Wuld Daaj moo ko xamal Yàlla, moo ko dugal ci kurusu aarifiine yi.
Dégg nga nag, mutasawif buñ ko waxee nag mooy ku bëgg nag xaarif te neegu ko. Mustaswif buñ ko waxee nag mooy ku leen di niru niru wala di dund di leen businessé, kooku mooy mustaswif. Moom la bàyyi di wax ca Jawaahiru Rasaa'il ne li bari ci taalibe yi, seenu taalibe seen làmmiñ, waaye àddina lañuy wut ak bànneexu àddina. Xelentoon na buñ ma xam bu ma leen xam. Léegi nag su fekkee ne Abdoulaye Wul Daaj, bàyyi nee na moom Baye Niass, Abdoulaye Wul Daaj moo ko xamal Yàlla. Kon soo dajeeg taalibe Abdoulaye Wul Daaj gën koo xam, loolu du problème. Waaye Baye Niass mi wax ne Abdoulaye Wul Daaj moo ko xamal Yàlla, nga war a xool kuy Baye Niass, ku xamal Yàlla Baye Niass, ndax ku la.
Nangu na, yaa am raison. Léegi ñëwal ma ci dalil bu ma mun a dégg, comme dama bëgg ñu def ko jotaayu boppam.
Voilà.
Ne 75 bi Baye génnee ci palais bi, Cheikh Wuldu Xayri moo dugg. Mosal ma ci tuuti rek, li ci def ñu tënk ko def ko jotaayu boppam parce que xaju fi.
Waaw, xam nga Baye Niass bi Abdoulaye Wul Daaj génne àddina, moom moo oote. Te xalifa Yàlla bu xalifa Yàlla dee rek lay oote. Léegi 75 yow ci li nga jot a am xam ko ci faydu bi, kan moo ci woote?
Wallahi nag, sérieusement xaw ma ko, sérieusement.
Waaw, Cheikh Xayr rek a oote. Te xalifa bi Yàlla kii doonu bàyyi, buy bàyyi di dee rek lay oote. Bàyyi bi Abdoulaye Wul Daaj dee, dégg nga ci gàmmu ga biñ tàggee naar bi, ca la oote.
Moom lan la oote, moom Cheikh Wuldu Xayri?
Li bàyyi oote rek la oote. Ñoom ñëpp xalifa Cheikh Tidiane lañ.
Mais xalif Cheikh Tidiane mën na nekk yu bari ci àddina, non?
Non, jamono bu nekk dafay nekk am xalifa Cheikh Tidiane bi nga xam ne baatinu Cheikh Tidiane ci moom lay jaaree di jëm ci nit ñi. Mais man
Kon Cheikh Wuldu Xayri, Cheikh Wuldu
bu jiite mbooloo.
Kon Cheikh Wuldu Xayri actuellement, képp kuy Tidiane ci àddina moo lay tëbb, nga xam ko xamoo ko.
Waaw, jamono bu nekk xalifa Yàlla mooy tëbb ñëpp, moo xam nga xam, moo xam xam.
Non, xalifa Yàlla bi loolu leer na, mais man su ma laajte dafa préciser ci Cheikh Wuldu
Cheikhul Xayri jamono bii mooy tëbb mbindeef yëpp.
Pas Tijaan yi, pas julliti, mbindeef.
Mooy tëbb ñëpp. Boo demee ci, il faut ñu xam tamit luy xalifa Yàlla. Léegi xalifa Yàlla mooy
Sénégal moom xam nañ ko fay xalifa Yàlla moom, loolu moom leer na moom.
Mooy kan?
Ah, soo ko xamul kenn neen ko bàyyi, mais xalifa Yàlla ci Sénégal moom leer na nañ, ñëpp xam nañ ko.
Kon baax na.
Mais su fekkee ne parce que Cheikh Wuldu Xayri damay laajte moom moo woote wala den ko wooteelu.
Waaw, loolu problème la buy nit ñi di am. Man de duma wooteel ku wootewu d'abord man, dégg nga.
Nooy da nga am classe, am élégance.
Voilà, léegi xam nga tey maa ngi wooteel si nit dana gëm Seexu Tijaan radiyallahu anhu. Yaa ngi dégg, Baay Ñas nee na Seexu Tijaan moo doonu yonent bi. Nit taalibe Tijaan dina gëm loolu te gisu fu Seex Tijaan waxee sama doonu yonent bi, wala déet? Bëri na taalibe Tijaan yoo xam ne boo leen laajoon fan la Seexu Tijaan bind ne moo doonu yonent bi, amuñ.
Walaay dëgg la.
Te pourtant Baay bind na ko, Baay bind na ne moo doonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te pourtant Seex Tijaan bindut ko. Léegi su fekkoon ne il faut que waa yi bind ko mu soog a am, kon Seexu Tijaan dañ koy génnee ci ñu doonu yonent bi. Dañu war a xam lu tax, dégg nga, kii di waxee defee nii ak kii du defee nii, lu ko waral. Xam nga Baay Ñas boo seetee soo ko doon ooteel, waxam rek nga mën a jël ne moo ko oote. Waaye pour nga am waxu Cheikh Tidiane yoo xam ne Baay lay wax dafay jafe, wala déet? Waaye lim oote nag moom mën koo jële ci waxu Cheikh Tidiane. Cheikhu Tidiane it boo ko doon ooteel, est-ce que mën nga am ay xadis yoo utiliser ak aaya yoo xam ne Cheikhu Tidiane lay wax direct, texte yu leer yooyu mën ko bañ a am. Mais nag da ngay dem jëli, dégg nga, Cheikh Tidiane wax yi mu wax ci boppam, nga wax ne Cheikh Tidiane moo ko wax, gëm nga ko. Après nag nga xool nag nga koy layee, dégg nga. Léegi nag Cheikhul Xayri tamit bi Baye Niass génne àddina, moom woote na comme ni Baye wootee, waaye du Baye dafa woote ci gàmmu comme ni ñu nettalil, mais moom wootewul ci gàmmu, maanaam wootewul ci jotaay bu mag, dégg nga. Cheikhu Tidiane boo seetee wootewul ci gàmmu, mais yenent bi dafa dajale nit ñi, waa Màkka nañ ñëw, mooy lan maay nangam.
Kon loolu yonent bi def daan xaw naa jege ak li Baay def, mais Seexu Tijaan defu loolu, wala Seexul Xayri defu loolu. Mais baatu laaj nañ ko: yow kañ nga commencé sa oote? Mu ne commencé naa sama oote 1975, badaatu daawata ilallaahi munsu rupil xarni ay fii sanna 1975. Mu ne mu ngi tàmbale ooteem ci Yàlla siècle bi boo ko xaajee ñeenti xaaj, 1900 ba 1975, boo ko xaajee ñeenti xaaj, siècle bi day nekk 25 25, dégg nga, nga am 50 ans, nga amaat yeneen 25, day nekk 75. 75 moom la bàyyi génn àddina, dégg nga, mu des yeneen 25, 2000 am, 2000 am, ñu yegg ci 2000. Mu ne moom depuis xaaj bu mujj bi 1975 ci la oote. Kon loolu moom wax na ko.
Ok.
Loolu soo ko doon laaj ci Cheikh Tidiane mën nga ko bañ a am.
Léegi Moom xam nga Baye moom leer na li mu woote leer na, faydu la woote.
waxee ko comme nii.
Cheikh Tidiane li mu woote leer na, tarix. Cheikh Wudou Khayri lan la woote?
Waaw, il faut ñu xam luy faydu d'abord. Il faut ñu xam lan mooy faydu. Faydu moom mooy fatxu. Léegi bu fekkee yonent bi dafa indi shariat, Cheikh Tidiane indi tariqa. Tariqa mooy fi ngay jaar pour àgg. Léegi bu fekkee fatxu mooy àgg bi, léegi nga ne shariatu, tariqatu, xaqiqatu, léegi am na bu des muy maarifatu. Bàyyi bi mu jëyee def ne wal ummatu xasdi fihimu an asuqhum ila xadratil bari rahim ilahina. Sama jubluwaay ci xeet mooy mu màng leen, yóbbu leen ñu àgg ci Yàlla. Àgg ci Yàlla nag, bàyyi nee na mooy fatu, mooy jasbu, mooy wusoolu, mooy fànnaaw. Léegi nag fatu, bàyyi mu ne mooy buntu xam Yàlla. Léegi nag Cheikhul Xayri moom li mu oote waxal na ko boppam: fa lesi asa ilay huwa hidayatul basar ila maarifatillahi, dégg nga, jalla jalaaluhu, allati hiya gaayatul gaayat wa matma zawil himmamil aliya. Nee na li ma tax a jóg man pour yóbbu ci mbindeef yi mooy ma yóbbu leen ci xam Yàlla. Kon bàyyi àgg ci Yàlla oote, Cheikhul Xayri oote xam Yàlla.
Oh, kon Baye indiwul xam Yàlla, àgg ci Yàlla la woote, la joxe.
Ànd naag moom. Il faut ñu xam baatu indi ak ànd. Mën nañuy départ ñu arrière ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi mu ne moo xamal Abubakar Yàlla, moo ko xamal Omar ak Ousmane ak Ali. Mais te yow bu ñu la laajee ko indi àgg ci Yàlla, koy joxañ, yonent bi wala Baay? Waaye lim indi nga xam ne indil na ko jaamu Yàlla yépp mu siiw, loolu mooy sharia. Su boobaa kooku la ñuy wax moom moo indi loolu, loolu ci moom la feeñee, ñu ne kon mooy borom. Bàyyi mu ne Abubakar, Omar, Ousmane, Ali, ñoom ñëpp am nañ tarixa bi, mais tarixa bi mu ngi siwee Cheikh Tidiane parce que moo ko siwal. Àgg ci Yàlla it, dégg nga, mosul ñàkk am ci kaw suuf, waaye ci bàyyi la siwee, moo tax ñu moomale ko. Teewul xëy nag moom it xam Yàlla la siwee. Waaye bu dee ci côté boobu moom yonent bi mën nga wax ndax yonent bi indiwul faydu it. Bu fekkee bàyyi ko indi, kon yonent bi indiwu ko. Bu fekkee bàyyi ko indi, ndax Cheikh Tidiane indiwu ko. Te boo firee luy faydu, boo demee ci famatu Cheikh Awra, da nga gis ne bàyyi nee na taalibe Cheikh Tidiane yëpp am nañ ko, am na ci ñoo xam ne yegg nañ ci. Sahaaba yi tamit am na ci ñu ci yegg. Sahaaba yi bàyyi it am na ñoo xam ne am nañ fatu, dégg nga, am nañ maarifatu, waaye dégg nga ci Cheikh la fësee, comme ni faydu fësee ci bàyyi.
Maanaam su ma la déggee, entre yegg ci Yàlla ak xam Yàlla, Baye Niass a fësal yegg ci Yàlla, Cheikh Wudou Khayri moo fësal xam Yàlla. Loolu nga wax. Ok, kon dina ma permettre ma laaj la ndax taalibe Baye yépp yegg neen ci Yàlla, waaye am nañu xamut Yàlla, waaye taalibe Cheikh Wudou Khayri yépp xam neen Yàlla.
Déedéet, taalibe Baye yëpp yegg nañ ci Yàlla. D'abord yan taalibe Baye? Ki jàppee Yàlla mbindee fi moom, kooku yeggagul, te bëri na ñoo ci xam.
Mais taalibe Baye amul kenn ku jàppee Yàlla mbindeefa.
Aha kay, am na taalibe Baye yoo xam ne Yàlla yi ñuy wax, soo leen ko laajee, mooy mbindeef bi.
Ah non.
Ak yow.
Non, kooku du taalibe Baye, loolu mënul nekk.
Loolu moo fi ëpp nag ci jamono ji.
Ah non, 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 man boobu musuma koo dégg.
Ah d'accord, léegi nag kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mbindeef nga ne mooy Yàlla.
Waaw, boo ko laajoon luy Yàlla, daf na ne mbindeef bi la lay joxoñ, du la joxoñ leneen.
Oh my God. Kon loolu moom nañ ko askanale leneen lu dul Baye.
Waaw, non, waxuma Baye loolu la indi de, dama ne am na taalibe ñoo xam dañoo askanal Baye, Baye indiwul loolu moom.
Non, comprendre na.
Voilà, waaw, léegi nag kon su ko defee taale am na ñoo xam ne ak ñëw nañ ci Baye Niass, dégg nga, te fekk la leen tax a ñëw, dégg nga, dëgg-dëgg du li Baye indi, Ndax Baay amoon na ay munaafiq, dégg nga? Am na ñoo xam ne buntu biñ jaaree Baay, buntu boobu fekkuñ fa li Baay indi. Boo jëlee Ibou Diouf nee la ñëpp ci dugg, bu la taxee soobu pays bi da lay réer, ndoxam xorom mënta faj mar.
Ñëpp di soobu mu la taa soobu pays ba
Waaye foo nga bàyyi ay woyam.
Ndox xorom mënta faj mar, Sidi Barhamo. Nga ne foog ma lan?
Foo nga bàyyi woy Ibou Diouf, faaw ma ay la ko.
Non, dama ko bëgg, dama ko bëgg, ñoo ci yem.
Moom ñëpp yem di looy jëfandikoo ay woyam.
Non, man xam nga Yàlla topp ma dara, man bu ma faale, mais Ibou Diouf rek laa bëgg.
Aywa, waaw, xam nga itam oto vitesse ba mu nekkee loolu matta yem, em leen safoor ba koy kondir. Kon bu leen ma em, em leen Barhama Ñas arnaas banque sa moom ku ko gaaw nga mel ni réetéet.
Ndeysaan.
Kon Ibou Diouf moom nit la comme ñun, waaye nag dafa am luñ dugal ci moom luñ defut ci ñun xañ na.
Ah loolu si yow kay, man kay li ñu def ci man moo ëpp li ñu def ci Ibou Diouf. Man kay bu ma wax loolu.
Voilà, kon su ko defee da ngay gis ne kon maanaam li nga indi moom, képp ku aju ci yow te muy dëgg, jot ci dina la yomb.
Dëgg la.
Naa fekk aju nañ ci yonent bi, waaye jotuñ li yonent bi indi ndax gëm des nañ koo gëm.
La jekku nga ma nag foofu moom tëj nga làng gi. Nga ne naa fekk yi lan?
Aju nañ ci yonent bi ci bëti nit ñi.
Waaw.
Waaye ajuñ ci.
Ah, xam-xam yaa xam-xam ci boo xam ne yaa ko moom, yow yaay boroom xam-xam.
Déedéet, du ma borom xam-xam.
Non, non, sérieux, parce que maanaam di nga seetaan football, non?
Football, waaw, léeg-léeg de.
Maanaam ni Di passé bal bi, yow noonu ngay joxee xam-xam.
léeg-léeg ma romb.
Passe bu neex ngay def, sëñ bi, passe bu neex ngay def. Léegi dafa am benn waxi bu ma dégg. D'abord balaa dinaa la laaj wax ji, mais.
Ànd laa buri, ànd laa buri fi nekk ni, ànd laa buri affaire bu fi nekkoon la, fi nga ko fekk.
Waaw.
N'est-ce pas? Am na ñu ko daan jëfandikoo, xam-xam la boo jëlee ci ay nit.
Dëgg la.
Ñooñu ñu ngi ko daan jox, waaye fi nee ni yow yaay borom ànd laa buri.
Te xam nga dama laa rus tey ba mënuma ko publicité, maanaam yaa tax ma aj ko, mënuma cee wax parce que yaa
Déedéet, man awma problème boobu, man maanaam.
Damay
la rek boo xam ne ci faj jaamu Yàlla yi.
Damay ragal taalibe yi pare xoj ma.
Te fi ne nii su ma ne yow yaay borom ànd laa buri, te tekku ne keneen mosu koo am, mais yow yaa ko fësal.
Dëgg la.
Tiyaan bi buñ ne Cheikh Tidiane mooy borom, Cheikh Tidiane li ñuy jëfandikoo, Cheikh Tidiane da koo fësal, moo tax ñu ne mooy borom, ñu askanal ko ko.
Dëgg la de, te àndalaa buri kat mooy suma juróom-ñeenteeli maam, fii la nekkoon, garab yi fii la nekkoon, waaye maa ko fësal.
Kon am na ñoo bokkal maam gi, waaye fi ne ni yow maam googu mel na ne actuellement yaa ko moom.
Yaa bëri xam-xam de. Kon àndalaa buri daal 77 la.
Sariyaatu it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du mooy daganal muy araamal, waaye comme ci moom la feeñ, moo tax ñu naan mooy borom sariyaatu.
77 372 96 96 mooy àndalaa buri. Tey munuñ cee wax ju bari, sëriñ baa ngi fi. Léegi dama am wax bu ma la bëgg a laaj, danga may tontu ci wax ju ba pare, mais nga dëggal ma bàyyee ko wax wala waxu ko. Parce que damay dégg ñu naan 300 millions talibé, 400 millions talibé, 500 millions. Baye Niass mu ne talibé mi bëri wun, bu ñu leen joxoon nangam ci lekk munuñ koo jeexal. Benn, ndax bàyyee ko wax? Ñaar, su ko waxee wax ji lu muy firi?
Waaw.
Wallaay Mbow, xam-xam yaa ko moom, xam-xam yaa ko moom de Mbow. Bokkul ak benn bojo bojo yii.
Waaw, wax boobu moom maa ngi yow a ci yam, dañ koy dégg rek, liiraguma ko. Dégg nga? Waaw, man dama koy dégg waaye liiraguma ko. Dafa bokk ci xisas yi nga xamee ne gisaguma ñu bind ko awalam. Waaye bu fekkee ne taalibe mi mënuñoo lekk kilo ceeb, buñ ko firee ci xel nii, kilo ceeb yaakaar naa waxambaane wu dëgër, yaa ngi dégg, bu am appétit dëgg-dëgg, dégg nga, moo koy mën a lekk. Wa ilaa ñaari nit, wa ilaa ñetti nit. Léegi su fekkee ni nga ko déggee nii loolu lay tekki, kon même buñ demee ci jamono Baay, saxaaba yi waroon Baay, yaa ngi dégg, ñaari nit wala ñetti nit la ñuy am, ñi ci des ñëpp du ñu ay taalibe Baay, n'est-ce pas? Firi biñ koy firi ci xel, dégg nga. Léegi nag su boobaa firi bi du mën a dëppoo ak li Baay saxal. Loolu tax ne léegi-léeg sax am na ñoo xam dañuy seet kenn kenn ci taale Baay koo xam ne Baay wax na ko mooy sëriñu sa taale saxaabaam yi, muy Mawlaay Seydi Aliou Cissé. Buñ ko bëggee firi ñu ne kon léegi est-ce que duñ def Seydi Aliou Cissé mu nekk sëriñu taale Baay, te xam nga ne kenn nit mënta lekk kilo ceeb, Su ko defee waxu baay bi ñu mën koo gis. Xaw ma dégg nga li ma xam déet.
Oh, répété waatal.
Maanaam Seydi Aliou Cissé, bi bàyyi di bàttale bu génnee àddina, bokk na ci la mu wax ci moom mooy sëriñu ay, mooy sëriñu saxaabaam yi. Waaw, léegi ñu ne wax boobu sama taale mënuñoo lekk kilo ceeb, ñu ne kon benn nit mënta lekk kilo ceeb. Kon léegi est-ce que duñ jël Seydi Aliou Cissé def ko muy benn taalibe baay bi, ñi ci des ñëpp nekk taalibe Seydi Aliou Cissé, nga xam ne baay li mu wax.
Loolu Cheikh Wuddu Xayri mu ngi doonoon taalibe baay bi baay di dénkaane loolu.
Balaay loolu sax, dégg nga, ma Abdou Ñang, baay nee na xayru muriid yi, ki gën ci samay taalibe mooy ma Abdou Ñang. Dégg nga, ba tey it baay nee na am na ci ñun ay ndaw yoo xam ne dem nañ ba cafkaay bànneex àddina fàtte nañ ko.
Ah, bokkuma ci de, man moom maa ngi ci ñu bon.
Ba nga xam ne am na ci ñoo xam dama leen yebal ci seeni soxna, ne leen dem leen seeti seen soxna ndax dañ faa gëj. Su ma leen ko waxee danañ seet nu ñuy def ba ñàkk dem. Ba mujj gi man maa leen di forcé na leen dem leen. Dégg nga, loolu fàtte cafkaay bànneex moo koy def. Bàyyi mu ne nag ñooñu ay subaan lañ, subaan mbooloo la. Mbooloo moom il faut mu nekk ñett rek wala mu ëpp ko. Léegi nag su ko defee bàyyi ne hakaza talamisati wal xayrullah, sama taalibe nii lay mel, ku melul nii doo sama taalibe. Te ñooñu tamit lu mu tuuti tuuti boo leen doon tënk mën na ñett. Dégg nga, bàyyi wax na ne bépp taalibe bu nekk dana xeeb sama taalibe ci xidma ak ci yar, waaye nag taalibe yi ànd ak man ñoom Yàlla moo leen tànn, loolu tax ñu am liñ bëgg. Foofu andi na loo xam ne mbooloo la. Tilmiidi miñ suul ci xabru baay bi, kooku sama taalibe la ko doon ooyee. Kon pour ñu mën a wax ne kon nañ ko firi, buñ ko bëggee firi noonu, pour ñu mën a jox Mawlaay Seydi Aliou Cissé du yomb, ndax am na bàyyi saxal na ay taalibe yu dul Seydi Aliou Cissé. Kon suñ koy firi dañuy abbu leneen, dañ naan daal lim ci bëgg a wax mooy ay taalibeem bëriwuñu rek. Comprendre nga? Waaw, léegi nag kon su ko defee boo ko firee tamit ba léegi ci xel, taalibe bàyyi luñ bëri bëri bëriwuñ ci mbindee fi, tijaan yeneen ëpp wala déet?
Dëgg la.
Taalibe bàyyi jullit ñee leen ëpp, taalibe bàyyi nit ñee leen ëpp. Dégg nga, beneen bi it mujj ak jamono ñiy tënku ci diine ji carrément duñ bëri ko tuubaa lil xuraba. Kon dañuy wax ne kon lam jublu ci wax ja rek mooy samay taalibe bëriwuñ, kilo ceeb ñu ko mën a lekk, dégg nga, ñu ko mënta jeexal. Boo ne mënuñoo jeexal kilo ceeb, kon boo ko doon firi comme niñ ko déggee, dégg nga, benn wala ñaar wala benn rek. Waaye loolu duñ ko mën a firee noonu parce que bàyyi saxal na, am saxal na ay ñoo xam ne ay taalibe lañ, te ñooñu boo leen boolee, dégg nga, kilo ceeb suurul leen.
Sa xam-xam boo waxee ba pare rek ñëppay dégg, maanaam alam bi ñëppay dégg. Loo jàng la wala lu la Yàlla may la, maanaam xam-xam ni mu diisee ni nga koy woyofale, parce que ba pare dama seetlu ci yow danga am xuriya ilm, maanaam teggin. Mawlaaya Seydi Aliou Cissé ba pare wax dëgg, wax ko ci Maam Abdou Niang, wax ko ci tilmiidi, maanaam wax ji nga tas ko tas boo xam ne kilifa bu ne jox nga ko cër, jox ko darajaam, màggal ko ba pare leeral xam-xam. Lii judduwaale la, yaru la, wala jàng la, wala Cheikh Wudu Xayri moo ko def ci yow, maanaam kéemtaan bii li ma wax ci kéemtaan bii?
Waaw, su fekkee daa am na nit ku ma koy askanal moom, dama koy askanal Cheikhul Xayri. Nee na Yàllaa ko maye.
Shériful du shérif.
Xalifa Yàlla day séddale rek, xalifa Yàlla mayewu, day séddale rek. Waaye nag dañ sant fii xéwal gi jaar.
Dëgg la de.
Ci Cheikhul Xayri la jaar.
Yal na Yàlla saxal ko te mu yàgg fi lool. Waaw, waaye bu fi jógee Yàlla na nga ko donn yow. Man moom man yow laa bëgg nga donn ko. Bu ko kenn donn ku dul yow. Sañ naa ko ñaan, damay ñaan, sañ naa ko, suma liberté la, bu sa yoon nekku ci. Su loolu suma liberté la may ma. Léegi dama la bëgg a laaj wilaya, parce que Sénégal dafa am caaxaan yi ñu ne doomu sëriñ sëriñ la. Téléphone bi dinaa ko dóor kii te waxoon naa ko def ko mode kii.
Après nga dóor ko.
As moom duñ juboo, as yow moom loo dégg maa la ko wax.
Waaw, ma ne Seydi Ahmad.
Waaw.
Diine ji bu doon film, Diine ji. Ma ne diine ji bu fekkoon film la.
Waaw. Maa ngi lay dégg bu baax. Maa ngi lay dégg, waaw, maa ngi lay dégg.
Diine ji bu doon film la.
Waaw.
Sénégal cër bu am solo lañ ci am.
Mu ngay wax de, déglu leen xam-xam de. Dafa am lu mu war a tontu muy wiiri nii. Nii la mel. Maanaam dafa am technique bu doon làmb danga naan xarañ loo Balla Gaye ak Tyson la ñu boole. Waa nga ne Sénégal.
Ma ne diine ji bu doon film la, Sénégal rôle bu am solo lañ ci am. Loolu moom yaakaar naa live boppam sax nga ko war a jagleel. Waaye pour ma tontu tontu bu gàtt rek ci la nga laaj. Waliyu bu fekkoon ne wilaayatu ci deret la nekk. Bu fekkoon ne wilaayatu ci deret la nekk, bàyyi du ñaan Yàlla avant muy am njaboot mu ñaan Yàlla au lieu que mu ñaan doom, waaye mu ñaan doom yi muy jur ñu nekk ay waliyu, parce que doom deret la.
Akbar. Te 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 te.
Dégg nga, est-ce que dégg nga fi ma wax? Konoon Nuuxu Kanaxaan, dégg nga, du ñàkk nekk sa
Ma yéemu nga naan ma dégg nga fi may waxee, man ma yéemu nga naan ma lan. Maanaam wax ji dara da koo gën.
Ah.
Wax ji dara da koo gënta leer, mais fi nga commencé tontu bi moo ma neex. Sénégal diine ji bu doon film la. Sénégal parti bu am solo leen ci am. Nga ëlbate ko ne bu doon kuñ jur ngay walliw. Yow nga seede na Maam Alaaji Abdoulaye walliw la, ma seede na Baye walliw la, du ñaan jur ay walliw lu mu koy ñaane?
Waaw, parce que martaba bi nga xamee ne mooy tax nit nekk waliyu, duñ ko yen jëmmu, ruuxu lañ koy yen.
La ilaha illallah. Te jëmmay am sperme mooy jur doom.
Doom ji Voilà, doom ji, jëmm ji nga jur, bu demee ba am 4 mois ci biir yaayam la ñuy roof ruuxu gi, te malaaka mooy ñëw roof ko.
Oh.
Suma ansha'naahu xalqan aaxar.
Sëñ bi, maa ngi calmé ba tey, mais ay yenn baat boo koy tudd nii damay takkar daa si de baati roof bi nii.
Léegi nag kon su ko defee.
Waaw.
Loolu alquran la.
Dëgg la.
Misri nee na martaba bi tax waliyu bi nekk waliyu. Martaba bi dañ koo aj ci ruuxu bi, ajuñ ko ci yaram, ci jëmmu ji. Su fekkoon ci jëmmu ji lañ ko aj, waliyu moom waliyu rek lay jur.
Yow As, bu ma tournel ma téléphone bi nii waaye As yow tamit.
Dégg nga, su fekkoon ci jëmmu ji lañ ko aj, konoon waliyu moom fu mu jur waliyu ngay nekk.
Wallaay dëgg la.
Waaye nag konoon doomu waliyu bu saay saay du am.
Ah, yaa ngi dugal ay ku nag.
Déedéet, waaw, parce que bàyyi nee na doomi sëriñ ci ñoo yàq diine ji. Bu fekkoon ne ca deret ja la, doomu sëriñ du mën a yàq dara ci diine ji.
Te nit bu amee 4 weer.
Ci la ñuy soog a roof ruuxu gi, fekk pare nañ ci defar jëmmu ji.
Oh. Laa ilaha illallah.
Boo demee ci suratul muminuuna, wala qad xalaqna al insaan min sulalatin min tiin. Ba état bi jeex, nutfa, alaqa, mudqa, izam, fa kasawna izama laxman. Su ko defee bu loolu jëmu ji matee ba taxaw, su ma ansha'naahu xalqan aaxar, ñu soog a roof ruux gi nag. Avant loolu jëmaat la, amul ruuxu, amul dara, ñu roof ruux gi nag. Su ko defee nag, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin.
Ndeysaan.
Loolu nag fekk na bàyyi ja pare na bu yàgg, moom liggéeyam pare na bu yàgg. Loolu tax waliyu Yàlla bi di ñaan ay doom nekk waliyu. Kon loolu garaat la bu ñuy def ci yow.
Mais Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu, baayam Alaaji Maxtaar waliw bu mag la woon. Moom waliw bu mag la woon. Daf doon ñaanloo ay shérif ci ay doomam pour Yàlla def leen waliw ak boroom xam-xam.
Kon loolu nga xam ne wilaayatu bu fekkoon ci deret la, jarul ñaanlu. Waliyu jarul ñaan.
Man nag su ma invité ni dama lay bëgg a daane, mais yow tey aw mu fenn fu ma la jaar parce que.
Waaw, dama lay jox benn hadis rek boo xam ne pour wane ne Sénégal parti bu rëy la am ci diine ji. Nit ñu baax fi nag lool, Yàlla may na leen ci côté boobu moom, macha Allah, bu baax ku nekk feeñ na fi. Waaye tamit film yu bari yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadis, am na ci yu bari yu ñëw Sénégal. Boo demee ci Kaasif, bàyyi nga indi benn hadis mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne Anna naasa yawma qiyaama yuxsaruuna, xawma ñaata temps nga am, su mu yaqul laahu lahum taala maa kuntum tatakallamu wa ana saakitun faskutu al yawma hatta atakalam.
Yaa ko moom, temps bu la neex rek leen fii toog mbaw.
Voilà. Ani rafaatu nasabi, dégg nga, fa abaytum, qultu inna akramakum indallahi atqaakum, fa abaytum, fa qultum bal fulaan Ibnu fulaan wa fulaan Ibnu fulaan, fa rafaatu ansaabakum wa wadaatu nasabi, fal yawma arfahu nasabi wa wadaatu wa adaw ansaabakum, sa ya'lamu ahlul jami al yawma man ashaabul karam ayna al muttaquuna.
Te da nga koy tari légèrement.
Maanaam tey Waaw, dama ko jàng-jàngin bu métti nag, dégg nga. Léegi kon su ko defee mu ne bés penc bu ñu taxawee, bés penc bu ñëpp taxawee.
Moo élégance. Ma ne ko moo élégance.
Waaw, bés penc bu ñëpp taxawee, Yàlla day wax ak mbindee fi ne la yàgg ngeen a nekk ci àddina di wax, man ma noppi.
Am classe, mën a sañc.
Léegi nag tey noppi leen ba ma wax.
Boole kook leeri jëmm.
Yëkkati naa sama askan, man Yàlla, ngeen bañ. Ma ne leen ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla, ngeen ne ma déedéet, diw doomi diw, diw doomi diw, ñoo gën. Loolu amul Sénégal.
Am na fi de.
Ah.
Am na fi de. Diwee suma maam.
Hadis boobu Sénégal amuñ ci wàll.
Diwee suma maam, nii laa sant, am na fi de, mbow.
Voilà, kon maanaam Yàlla def ne ki gën mooy ki ragal Yàlla, ñu ne ko déedéet, sant diw ñoo gën, sant diw ñoo gën, sant diw ñoo gën. Loolu bi hadis mu ngi ci kaasif. Yàlla dafa wax, ñu ne ko du noonu, ñun ñu taxal wali wilaayatu def ko askan.
Ndeysaan.
Nga xam ne yow lu la Yàlla mën a may ci Yàlla, boo dajee sa doomu sëriñ mooy wali wi ci sa kaw, donte yaa ko gën, donte yaa ko gën a ragal Yàlla.